Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médan TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.
حمدي وشكري لمن كل
Youssou, wol ma ko Youssou. Soxna si bind kaamil.
أتدرين ما ألقى من الوجه والجواد إذا ما علي ليلة الهجر جنتي؟
Ñun nag li ko waral mooy dañoo gisoon ne fii de mbindum kaamil.
نعم، ليس يخفى حال من على
Te gis nañu bare bari ci xale yi jàng ci daara yi.
ذكر الأحبة.
Mbokk di jàng.
متى أحبة بارك يظل لفرق الشوق
Andiwaat.
وكل الذي ترضينه فهو
Lañ bu njëkk bi mooy njëkk a toog ba noppi amaat beneen lañ boo xam moo koy toppaat.
وإن لامني يوم بك لائم
Bu noppee tam lu ci nekk ay këyit lañ koy boole. Dana am fi xabaar nekk ñu bind baat bi, fi sawaab bi nekk ñu bind baat bi, bind isib bi nekk wala saar bi, bind tam bi nekk. Bu dee boo xam ne ndaw ko bind bu nekk ca daara, suñ ko toppee ba noppi delloowaat. Bu dee boo xam ne war a yaatal nekk ci sa ndigal, suñ ko toppee danañ ko def ci ay këyit, daal di koy jël jébbalaat ko xabaar bi jox ndigal ñu jébbal ko ka nga xam ne moo ko defaraat ngir mu génne ci biti, ñoo xam ne lépp lu ñu bindee fii ci Alxuraan bi mu bàyyi ko ci keppaaru Serigne Touba lii rek.
ألا فرأبي يا سليمان
Bàkk bi mooy suñu liggéey, mooy suñu taxawaay. Ñu ànd ak ñi nga xam ne nag
لعل لدى الرجال
waaye say njaboot, say doom, say sët, sëñ Fallou Mbacké ngi nii imam ci la bokk di ci jëw. Sëñ Fallou Mbaye
فحسبي ما قد كان رفقا سلبت العقول بالفنون المريضة.
Waaye ñoom sëñ Ibrahima Diop si jarbaatam, ñoom sëñ Sallou Mbacké Duyooli, sëtu sëñ Abdou
فلا الوعد للعقول وعد سحاب خلوب بل سراب بقيعة.
Imam ci Guédé, sëñ Aliou Bousso, moom itamit moom sëñ Ibrahima.
إذا لم يكن لي من جفاك تخلص وبالهجر ألقى في كل بلية.
Bari ci yaakaar sax Sëñ Afia Bousso nag moo bind kaamil yi ñu la jox, ci mbooloo mi la bokk.
ومن كسدي لي يا سليمان
Waaye tam sëñ Malick Bass
تخلص جيرا القريب وسيلتي.
Sëñ Cheikhouna moom sëñ Aliou Lo ci la bokk.
إلى الشيخ أسياف الزوايا
Ñoom sëñ Ibrahima Diop, sëñ Ousmane Sall.
من الغاليات كالبدور
Waaye loolu tamit la ci bokk sëriñ Mbacke Bousso ak mboolem ñi nga xam ne
إلى ابن أبي الله أحمد السيد.
Ngir nag fas yéene ci sa wet jàppale la ci toolu lislaam yi nga xam ne alxuraan mooy ndey ji, mooy lépp, ñu fas yéene ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa ndax moo doon léppam.
تخلصت من والأمنى وقد لم تلد أنثى وغير محمد
Moom la daan di ko xëpp di ko yaa kitaabal karim am habibi wa xalili wa Mbàkke, fii lañ fas yéene teg suñu tànk di dal di la sant bu baax.
فمن مثل شيخي في المعارف
Ndax sa ngërëm
ومن مثله في كثر علم وحكمة.
Di la ñaanal nga yàgg fi lool te wér ba li nga yéene lépp ci liggéey lislaam.
فمن مثل شيخي في المعارف
Mbàkke,
ومن مثله في علم وحكمة.
Te loolu lépp mooy li tax ñu mën a jëriñoo ci Seexul Xadiim. Kon nag Yàlla nga yàgg a taxaw ci wàllu
ومن مثله في الحلم والجود والتقى.
Moom sëñ Dame Bousso ci moom moo def Mbàkke, nga may ñu ñu jàng ko, bu ko defee ñu mën a
ومن مثله في خير البرية. ومن مثله في الحلم والزهد والتقى. ومن مثله
حاسبون زوركم.
ومن مثله في معا وعصيتي.
لشيخها خديم الأمة بستانه كتاب ربنا الكريم وهو رفيقه الوفي.
ومن مثله في الذوق والشوق والنقاء، ومن مثله في خدمة ومحبة،
إن جاءه شخص يحسه أحاطه فكرما بشرف، وذاك قد ورثته من جدكم يشهده سروركم مع جدكم أدامكم البرايا سندا منكم أبو وصلى أبدا على المرسل.
ومن مثله في الجود والبذل والندى والإحسان والإيثار ثم الفتوة.
Abdoulaye doomi Sëñ Dame Bousso.
ومن مثله في الجود والبذل والندى
Jërëjëf.
Taxawaay bi
والإحسان والإيثار
Jërëjëf.
njaboot sëñ Tuubaa gépp nga fa
ثم الفتوة.
Jërëjëf.
ñu ngi lay sant bu baax.
Jërëjëf Bousso.
Ñun ñoo matul waaye yéen mat ngeen mat ko leen sëñ Bassirou sëñ daam ci
Jërëjëf Bousso.
ومن مثله في المكرمات
njaareem ba mat
Jërëjëf Bousso.
جميعا، ومن مثله في عوز كل فضيلة.
Waaw, jërëjëf sëñ Imam Ndiaye. Jërëjëf. Jërëjëf Bousso. Jërëjëf.
كريم عزيز من كرام عزيز، إمام عظيم من عصام أئمة.
Foofee ma nekk noonu la jóge Touba yoonu am na daara alxuraan yu fa nekk yoo xam jébbal nañ lépp ak daara xam-xam ñu yor programme yi nga xam mooy mu jamoo Cheikh Ahmadou Khadim ba dikk ñaanal ñu waa soppe Cheikhul Khadim daayira ba fa nekk ñoom ñoo la jox addiya jooju fa ci ba dikk nga ñaanal leen ndax liggéey Serigne Touba nekk na.
كريم عظيم من كرام أعزة، إمام عظيم من عصام أئمة.
Jërëjëf Ndiaye. Jërëjëf Ndiaye. Jërëjëf.
توحد في كل المقامات وغلا على الأولياء في خلوة ثم جلوة.
Jërëjëf. Jërëjëf Ndiaye. Jërëjëf. Ñu tàllal yéen ñëpp, mais ñëpp ne tàllal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakaatuhu. Ñu ñooy waa Ahlul Furqaan wa Nuur, di kuréel bi nga xam ne ñoom la Cheikh Mamadou Mountakha, yàlla na fi yàgg lool te wér, jox ndigal ngir ñuy yittewoo di liggéeyal alxuraan ci topp kaamil yi nga xam ne moom lañ ginde binde fii. Ñu gis nañ ne topp bi léeg-léeg day doon jafe-jafe ba ñu baree bari ci daara yi sax sawaratuñ ci bind, wala buñ bindee topp gi dana jafe. Ñaareel bi, Serigne Touba ñun dañoo am fi ndono lu am solo loo xam ne Serigne bi yàlla beral na ko ci loxo lool ci wàllu alxuraan, ci wàllu wattu ko ak bind ko ak itam xam ko. Ba loolu tax na mbind yi ñu fi bindee fii war naa mën a gën a yaatu ba daj àdduna, loo xam ne fu mu dem ñoo xam ne fii la mbind mi dëkk. Waaye nag loolu balaa mën a am faaw nag ñu gën koo setal, gën koo sellal ci topp, ndax topp dafa am solo lool balaa mën a yaatu di dem feneen. Fu mu dem fu nekk ñu xam ne kat li jóge fii lu taaru la, waaye lu fii mu jóge itam fi la alxuraan karim dëkk, wala boog am na fi cër bu mag a mag. Loolu moo tax Cheikh Mamadou Mountakha yittewoo liggéey bi ba man demee ànd ak si Mouhamadou Xaban moom Cheikh Mamadou Fadal mi nga xam ne moom la sëriñ bi teg ci loxoom wàllu daara yi. Bi mu dikkee ñu leeral ko liggéey bi, daf ne lii nag moo desoon ci liggéey bi, noonu la ko waxee. Daan ñu jox nag ab liggéey muy ay kaamil yu bari yoo xam ne dana na ngeen ci tàmbalee liggéey bi. Ñu tàmbali ci liggéey bi, yàlla def ñu topp ko ba mu àgg, ñu tegaat ko ci loxoom, jaarale ko Sëriñ Xabaan mi nga xam moom la ko tegoon ci loxoom, dénkaat ko ko, fas yéene jëlaat yeneen nag ànd ci nag di ci liggéeyal sëriñ bi ngir dund incha allah. Loolu nag ci kaw loolu ñu amoon nag yéene dikk nag siyaara ci sëñ bi, sant ko ci ndigal loolu mu ñu jox, waaye tamit sàkku ci moom ñaan, ndax moom ñaanu am na solo lool, ñaanal ko mu yàgg fi lool te wér, yàgg ñoo jox ndigal ñu yàgg koo taxawee. Loolu moo doonoon suñuy tànk tey jii, ñu ànd cee nag kilifa yu tedd yi nga xam ne yëpp rek limoon nañ leen ci kanamu sëriñ bi, nga xam ñu ñëpp ñoo ànd ci liggéey bi, am ci ñoo xam ne ñoom ñëpp ay borom daara lañ, ay kilifa, am ci ñoo xam ne sax ay bindkat lañ, ku mel ne sëñ Afia Bousso Acco, wala sëñ Malick Bassine si, ak ñeneen ñoo xam ne dañooy ràññee ko lool ci topp alquran, ku mel ne sëñ Ibrahima Diop ak ñeneen ñi ci des ñëpp. Waaye itam ñoo xam ne ay doom yi wala sëti ay bindkat yu mag lañ, ku mel ne sëñ Cheikhouna Lo moom sëñ Amidou Lo di doomi sëñ Amidou Lo, waaye itam ku mel ne sëñ Cheikh Bousso mi moom sëñ Baara Bousso al imam di bindkat bu mag, di doomi Baay sëñ Bousso imam di bindkat bu mag, sëñ Saalum Mbacke Diyoolu mi gis nga ko, sëñ Mourtala Mbacke mi moom itamit di borom daara ju mag, di sëtu Mamor Diarra, moom itam xam ngeen ne ku ñu waxee alxuraan ñoom itam am nañ ci cër bu mag a mag, moo ko mel ne sëñ Abdoulaye Mbacke, sëñ Cheikhouna, waaye sëñ Fallou Ndiaye mi, sëñ Amidoune, ñoom ñëpp ay boromi taxawaay yu am solo di boromi daara, sëñ Saalum Mbacke Daaru Karim, waaye gis nga itam sëñ Abdoulaye Bousso moom sëñ Ndam Bousso moom itam di ci taxaw taxawaay bu am solo, waaye sëñ Fallou Mbacke imam mi jiite imam naafi la ci jumaay Touba, bokk ci mbooloo mi di borom taxawaay bu mag moom itam, sëñ Abdou Khadir Mbacke moom itam moom sëñ Amdi di ci borom taxawaay bu rëy rëy moom itam di borom taxawaay bu mag, waaye itam Gédé Bousso it ku ne xam nañ leen desuñ ci ginnaaw, sëñ Ilimane Bousso, sëñ Mbacke Bousso, sëñ Seydina Alioune Bousso, sëñ Cheikhouna, ñoom ñëpp di ci taxaw taxawaay bu am solo. Sëñ Abo Jaxate ngi nii, waa Njaxate it xam nañ leen ci wàllu daara, waajur sëñ Mor Jaxate ku ne xam na ko ci daara, waaye sëñ Mamor Jaxate ñoom ñëpp tubaarkàlla, sëñ Mbacke dem nga xam ne moom itamit borom daara ju mag la di teew alxuraan mu ñor ko lool, waaye itam maneen sëñ Ibrahima Diop, ñoom ñaar dañoo bokk tur, waaye ñoom itam ay borom yi taxawaay yu am solo lañ yoo xam ne seen taxawaay am na solo lool. Kon mu mel ne lii moo doonoon liggéey bi, ñu ñëw nag wax ko sëñ bi, sëñ bi dégg ngeen ko, bég na ci lool, mbégte moo xam ne kiimaan la, ñaan na ci tam ñaan goo xam ne itam kiimaan la. Kon loolu lépp day wane ne kon liggéey bi moom yaakaaru na lool, te sëñ bi it ba léegi fu ne mi ngi kaamil bu ñu fi andi rek dana ko yón, dañu ko yónnee jaarale ko sëñ Xabbaan na nañ ko topp. Kon mel na liggéey bi ñor na ko lool, comme ni nga ko waxoon rek nii moo desoon ci liggéey bi. Kon ñu ngi ci tàllal loxo nag mboolem ñi nga xam.
Xam ñooy ñooñ alxuraan, ñoo ñi nga xam ne fas yéene nañoo jàppale alxuraan, ñu jàpp ci wàllu topp buñ ko mënee, ci wàllu taxaw suñ ko mënee, seen wàllu alal suñ ko mënee. Loolu lépp day duggaat rek ci ñooñ alxuraan ñi nga xam ñooy xeej yàlla, di xeej yonent bi, di xeej Seexul Xadim radiyallahu anhu. Kon lii moo doonoon taxawaay bi, ñu ci tàllal lépp loxo tam ak bépp sëriñ daara, rawatina koo xam ne tubaarkàlla war ngaa mën a taxaw ci wàll gi, ñu ngi ci tàllal suñu loxo rek ngir bëgg ñu ñëpp ñu ànd ci. Suñ Cheikh Khadim moom itam ci liggéey bi la bokk, waaye ñoom ñëpp rek tubaarkàlla xam naa ne dinaa ci gën a dellusiwaat, waaye ñu ngi santaat yàlla bu baax a baax a baax. Sëñ Malick Bassine Si waxoon naa ko léegi, ci borom bindkat yi la bokk yu mag yi. Kon tubaarkàlla ñu ngi sant yàlla bu baax, ñaan su borom defal ñu tawfeex. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médan TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.